Léegi sëñ Xaadim, bala ngaa dem, dafa am question boo bëggoon laaj pour nga leeral ma ko. Xaaral, xaaral. Léegi sëñ Xaadim.
Man tamit
Léegi alkaat, xaaral.
Alkaat, yow di nga dénkaane, yéen bëriwu leen. Yow la Cheikh Mbacke Sakho, Ultimate ak Xorom Ñang, yéen quatre personnes ngeen. Xaaral, xaaral, Mouhamed pare di ngeen dénkaane.
Léegi Non, alkaati, non, alkaati yaa ñëw.
ñaari baat rek.
Question bi xëy na dina am solo trop ci yow tamit, alkaati. Léegi man, sëñ Xaadim, dafa am benn xadis bu ma dégg ñu wax ko. Su fekkee xadis boobu wér na, man sama dégg-dégg, parce que dañoo wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu tollee sukuraat dafa wax ni indil leen ma big ak foofu, wala indil leen ma daal rek ma bindal leen loo si loo xam ni bu ngeen ko toppee du ngeen réer. Beneen riwaay mu ni bu ngeen ko toppee du ngeen wuute. Léegi ñu ni Seydina Umar Xataab daan ni déedéet, ñun téere bi Yàlla bi doy nañu. Su fekkee wax jooju wér na, Seydina Umar wala wax ji wér na, xadis bi wér na, mu ni ko téere bi Yàlla bi doy na, c'est kon xuraanu yu nii Seydina Umar Xataab moo jiitu si xuraanu yu nii, parce que bu fekkee wax na ko ni ko non, ñun mu indi leen loo xam bu leen ko bindee du ngeen réer wala du ngeen wuute, te lam doon bindoon bu ko bindee xadis lay doon te doy tax na ñu réer. Omar ni ko non non, ñun téere bi Yàlla bi képp doy nañu. Su fekkee wax jooju wér na, kon Omar ibn Xataab si jiitu si xuraanu yu ni. Kon loolu daal bëgg naa ngeen ba sama bopp bi dafay jaxasoo ba fan yii yëpp si loolu.
Waaw, xam nga xadis bi ñu bari nañ koy nettali te duñu wax ni mu demee. Yonent bi alayhi salaam dafa wax loolu li nga wax ni loolu la wax. Xadis bi Saïd ibn Mansour nett na ak Qutayba ibn Saïd ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lafsu bi sax Saïd yaakaar naa moo ko moom, suma juum xam naa Cheikh Baye dama ci corrigé bi ma ci juumay, xëy na ndax moo ma gën a xam xadis. Ci bisu alxames bi ci boppam sax ci la amee. Ibnu Abbas mu nettali mu ne yonent bi alayhi salaam, su ma juumut, lu ma ci juum rek Cheikh Baye na nga istidrak, moom sama xam-xam daa bariwut. Mu ne ci yonent bi alayhi salaam métit bi tar lool, moom sonn lool, muy indil leen ma ab téere, ma bindal leen loo xam te ni su ngeen ci jàppee, ma bindal leen téere boo xam du ngeen réer ginnaawam. Saxaaba yi werante ci seen biir, werante werante bu méttee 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 méttee. Ñenn ñi naan waaw, yonent bi alayhi salaam li muy wax xamu ko, nangam nangam, wax ji bari lool. Waaye yonent bi mujj na wax, pourtant ñu bari xamuñ ne mujj na wax. Après bi ñu werantee, Seydina Omar daan bokkoon na ci moom ñi wax ni mën naa am li muy wax ni dafa sukuraat see ko jàppale yu mel noonu. Am na ñu wax loolu, waaye loolu ijtihaad la. Seydina Omar dafa juum, Seydina Omar dafa juum foofu. Saxaaba day juum, ab saxaabi day juum, waaye dañuy gis ni innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Ku dul saxaabi sax bu juumee, bu defee lu baax, lu baax la mën naa effacer lam defoon. Léegi bi ñu waxee loolu, yonente bi mujj na wax. Après yonente bi daal ni bàyyi leen ma, li ma nekk xam naa ko. Axrijul mushrikina min jaziratil arab wa ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ajisuhum. Qaala wa sakata ani salisa. Ñetteel bi sax nee nañ waxu ko, wala boog am raawi bi mu ni wax na ko, waaye mën naa maa ko fàtte. Muy génne leen yéefar yi jaziratul arab te kur délégation bi ngeen jëflante ak ñoom ni ma doon jëflante ak ñoom. Xadis bi xadis la boo xam te nii bu sax la, bu wér la, loolu am na ci. Waaye bu fekkee sax yonente bi alayhi salaatu wasalaam li Omar wax ni yonente bi alayhi salaam xel mi nekku fi wala dafa jaxasoo wala yu mel noonu, bu fekkee am na, Omar dafa juum, ndax yonente bi ba ci ak mujjam xelam demut, parce que moom maam bu xelam demee mooy comme mission bi mu doon indi dañ ci sikk sàkk. Kon li wér mooy Omar bu fekkee dafa wax loolu dafa juum, comme ni lenn ci saxaaba yi daan juume ci mbirum yonente bi alayhi salaam ci diine. Waaye juum googu ci diine nag dañuy jàpp ni njuumte la, waaye mën naa ay bakkaaram ay yem jëf ci yu baax mën naa effacer njuumte loola. Wa ala salaasati lazina xullifu, wax naa sànq saxaabi bi nga xam te ni dafa demoon na ba daanaka xaw a njaaloo, te bu ñëwee yonente bi alayhi salaam ñu ndax julli gaa ñun ko waa mun ko kon kiyal Yàlla jégal na la. Kon yooyu yëpp kon day faral di am. Te it dañuy wax ni diine toujours ci diine lislaam, maanaam toujours lu lënt dañ ko yóbbu ci la leer rek mu leeral ko. Moo tax Yàlla wax ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa uxra mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Waaye nag warrasixuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina ma yadhakkaru illa ulul albab. Kon maanaam isma kenn amu ko ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Omar bu fekkee wax na loolu dafa juum, bu waxee loolu dafa juum moom Seydina Omar. Waaye juum googu mu juum nag, est-ce que day tax ñu saaga ko mbaa ñu xas ko? Déedéet, parce que yonente bi alayhi salaam tësk ko moo tax. Loolu laa ci mën a wax man.
Léegi si loolu tamit ba tey deuxième question bi, man li ma jàngaloon mooy yonent sallallahu alayhi wasallam mënuuna bind, mënuuna liir. Te su fekkee dafa wax ni indi leen ma loo xam ma bindal leen loo xam bu ngeen ko toppee du ngeen réer, waxul ñu bindal leen wala wax diw mu bindal wala wax leen, dañuy indi leen ma loo xam ma bindal leen loo xam du ngeen ko toppee du ngeen réer.
Te wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, lu mu wax moom du waxantu caaxaan, wax dëgg la. Te su fekkee dafa ne indi ma bindal leen, man sama dégg-dégg bi gàtt kon mënoon naa bind, moom moo ne indi ma bindal leen.
Loolu wax boobu ni ñu koy déggee mooy indi ma bindal leen.
Waaw.
Yonent bi alayhi salaam dafa amoon ay kataba ñu ko daan bindal, Muawiya ci la bokkoon. Man bu ne indi ma bindal leen, li mu ci bëgg wax mooy moo wax loo xam ne da ngeen koy bind rek lay wax, la ci jubloo wax, waaye jublu ni moom mooy jël loo xam di bind, ndax moom ummi la woon, ndax nu ummatun ummiya laa naktubu laa naxsub, loolu rek la ci jublu woon.
Léegi docteur, ba tey maa bëgg xam-xam génn, fekkee dafa jublu woon ni ma wax leen loo xam bu ngeen ko toppee du ngeen réer rek la bëgg a wax. Est-ce que kon mënu ma woon a wax rek ñu dégg mu ni léegi topp leen si lii ak lii ak lii, wax ko ñoom ñu dégg, mais du caamu naan indi ma bindal leen. Est-ce que mënu woon a kaay ma xaar ma wax leen loo xam bu ngeen ko toppee du ngeen réer, mais dañu kaay ma bindal wax indi leen ma bind loo xam bu ngeen ko toppee du ngeen réer. Man foofu dama si am problème trop.
Waaw, waaye xam nga li mu bëgg a wax rek mooy comme li ma la wax, mujj na wax nee na axrijul mushrikiina min jaziratil arab wa ajisul wafda bi nahwi ma ajastuhu lahum, wax na loolu ak kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag mu des lenn mooy ni lu tax mënu ko woon a wax rek. Ah kay wax na, yonent bi wax na ba tey, waaye li mu bëggoon a wax mooy wasiya la mu bëggoon a jàngale foofu mooy wasiya dañ koy bind, maam dénkaanu kuy faatu dañ koy bind. Loolu rek la ci bëggoon a wax. Sama xam-xamu bopp bu gàtt nag laa wax, xëy na keneen mën a xam leneen waaw.
Macha Allah, bu so alkaati bismillah, li nga bëggoon a leeral.
Kon mën na maa yeewi ko xanaa.
Ah ne sëñ bi moom doo dem, sëñ bi doo demee ko léegi. Yow boo ñëwee doo gaaw ñëw te gars yi il faut ñu laaj ay question ay benn benn yéegal leen, xëy na ñu posé les questions seen diine nga leeral leen ko.
Defal bu baax ci temps beeg yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla barkeel xam-xam bi bu baax.
Amiin iyaakum.
Seydina wa sallallahu alayhi wa sallam.
Adam looy profité yi doo may ñaari baat balaa oustaz bi di wàcc.
Alkaati noo garaaw, yéen bëriwu leen, six personnes ngeen, waaye ñëwal bisimilah alkaati, ayow sang bi mun nga wàccaale, bisimilah ñëwal ñëwal alkaati.
Li ma wax rek mooy maa ngi sant mbokk yëpp tamit di wax ne rek li ci wax lépp xëy na léeg-léeg dënn yi xaw a jóg, waaye xam-xam lañ ci jublu woon rek, ak tamit jublu ndax kenn du naqari, di jégal wala alkaati bu baax a baax, di ko xamal ni ko it lii moom xam-xam rek la. Tey buñ daje woon tamit dañuy mel ni ay mbokk yu jullit lañ, ndax la Seydina ki Ali waxoon rek bañ ko waxee ni ko ñii nii li ñuy def nag, mu ñu leen déedéet, ixwaanuna taxaw alayna, suñuy mbokk lañ yoo xam ne ñoo juum rek ñu leen di corriger, waaye dara doxul suñu diggante ak ñoom. Loolu rek laa ciy waxaat, di jégalu ñëpp, di la jégalu waat bu baax tamit, ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp, ñaan suñu borom tamit génn ñu réer ci ñun, ñu wan ñu dëgg ñu koy topp, te wan ñu aw nar ñu koy moytu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alkaati ñëwal bisimilah.
Comme ni nga ko waxee rek, waxtaan la woon ci xam-xam, donte gars yi ruube nañ ma si bii, mais garaawul, yow moom borom baax nga, ku daal nga, macha Allah. Waxtaan nañ ci xam-xam aussi, loolu rek la woon. Yaakaar naa ni kenn dépassé fi si moromam, te itam bu dee loolu am na, ñu ngi jéggalu ñëpp. Waaw, xam-xam la rek, dañoo ute ci gis-gis, te lu jaadu mooy ay nit bu ñu wutee ci dara ñu wax, ñu waxtaan ci loolu. Kon waxtaan la woon, ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, nit ñi luñ ci dégg tamit comprendre ko, mu leer si ñoom, ñu jëriñoo ko. Loolu rek la woon. Kon xam naa bëggoon naa ñëw ci yenn kii sax, mais xam naa jaru ko, ñu yemale ko fii rek. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.